Mbokk yi, yéen ñi nga xam ni abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ni seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg abonné wu rek, mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Soo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Mais boo bësee bi ci kaw daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi incha allah. Jërë ngeen jëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiin wa imaamil mursalin. Xasbunallahu wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan, di bég bu baax ci topp gi. Comme niñ koy baaxoo rek, ñu fas yéene ñëw joxaat leen beneen sirru bu am solo, muy wirdu yu am solo boo xam ne boo ko defee ci diir 24 heures di nga jot xaalis, maanaam di nga am xaalis, xaalis bu takku durant 24 heures nga koy léegi nga koy def durant 24 heures. Soo ko defee ci diir bu 24 heures, Yàlla dana la jox xaalis. Xaalis bi nag mën naa jógee fu nekk, waaye di nga jot daal xaalis. Mu nekk loo xam ne maa ngi ñaan képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi, nga essayé, nga xool ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ko defee di nga jot xaalis moom. Waaw, soo koy def nag doo ko dog, soo ko commencé doo ko dog, ginnaaw jullit suba nga koy def. Soo koy def doo ko dog, boo ko tàmbalee, boo ko dogee danga koy tàmbaliwaat. Yaa ngi koy def ginnaaw bi nga jullee jullit suba ba pare, ci waxtu nga koy def. Liggéey bi liggéey bu rëy la, waaye day jariñ képp koo xam ne def nga ko. Képp ku ko def sax, boo nekkoon ci ñàkk foofu mën nga waa jaare jóge ci ñàkk ba faaw. Mbir la daal, mbir la moo xam ne mbir moo rëy la. Bu la fekkoon nga nekk ci njàqare sax, boo ko defee njàqare loolu moom dana denc ci yow. Bu la fekkoon te ci ñàkk, boo ko defee ñàkk googu dana denc ci yow. Mu doon loo xam ne def koo def mu jar bu saxiix ba mu wér, ñu door a ñëw fas yéene jox leen ko. Boo koy def nag doo ko dog, comme ni ma ko waxee léegi. Soo koy def nga wakkirlu ci Yàlla, incha allahu rabbi, daa di def liggéey bile. Soo ko defee ci kàttanu Yàlla, ci diiru 24 heures di nga jot xaalis, xaalis boo xam ne xaalis bu takku lay doon. Ci diiru 24 heures Yàlla dana la jox xaalis incha allah. Bu ko defee, ginnaaw boo jullee julli si ba pare, ngay jàng lii moom ngay wér ci lu dul nga koy dog wala nga koy dog di wax ak keneen. Soo ko dogee wala nga dagg ko, danga koy commencé waat incha allah. Boo jëlee julli si ba pare, da ngay wax lii, da nga naan: bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi attahirina. Allahuma inni ad'uka bi asmaika al husna. Moom ngay wax benn yoon, daal di wax lii 106 fois, maanaam 106. Li nga wax mooy: yaa jawaadu, yaa latiifu, yaa baasit, yaa muxni, yaa laa ilaha illa huwa. Loolu ngay wax 106 fois, 106 nga koy wax, maanaam 106. Topp nga wax lii benn yoon. Li ngay wax benn yoon mooy: asaluka an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa an tuxtini min xasaini joodika ma tuxnini an xayrika wa an tuxnini ala taatika Wa adaa'i xaqika ilayka. Loolu ngay wax benn yoon. Loolu moom benn yoon rek nga koy wax. Soo paree nga wax lii, pare li ngay wax 70 fois, maanaam 70 yoon. Li ngay wax mooy: laa ilaha illallahu bi izzatika wa qudratika, laa ilaha illallahu bi xaqi xaqika wa xurmatika, laa ilaha illallahu farrij bi rahmatika. Ginnaaw boo paree ci loolu, nga daal di ñaan nag sunu Borom azza wa jalla ci mu defal la wërsëg wu yaatu, wu yaatoo yaatu, ci yéene ju sell sell. Ginnaaw bi nga ñaanee sa Borom ba pare, nga daal di toroxlu sa kanamu Borom azza wa jalla. Soo paree nag, da ngay wax lii 1000 yoon, yaa anni, yaa anni, moom ngay wérd 1000 yoon. Soo ko defee, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak màggam gi, Yàlla dina la defal wërsëg, maanaam dina la may wërsëg. Waaye laata 24 heures di nga jot ci xaalis lu takku, maanaam lim boo xam daal xaalis bu baree bari lay doon. Loolu nag nekk na lu am solo loo xam ni képp ku gis vidéo bi rek mën nga daal di koy def ci kàttanu Yàlla, daal ci am ak rafetu njort bu baax baax rek. Boo ko defee, sunu Borom subhanahu wa taala dana def wërsëg woowu moom danga ci jot. Mu nekk lu am solo, lu wér lool. Waaye ñu fas yéene ñu jox leen ko li ci laay di wax rek, ngeen gën di woy di abonné wu, di partager vidéo yi mbokk yi, ngir ñëpp mën di ci jot, di ci jariñu ci kàttanu Yàlla. Di wax ne am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg, ubbeeku. Jaaro it am na, téere lasraar it am na PDF ngir ñi nga xam ne dañ koy tëw ba pare nekk fi sori. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ci seen Makka TV bu bees bi, nga xam ne vidéo yi foofu lañ koy amal léegi, nga xam ne seen bu bees bi moom, bu mag bi, bu njëkk bi doxatul, léegi bii rek mooy fonctionné. Léegi képp ku bëgg a abonné wu rek mën nga daal di abonné wu ngir nga mën di am vidéo yi. Pour nga abonné moom yomb na, da ngay bës bouton rouge bi rek ngay bës. Soo ko bësee, indi la trois notification, nga bës bi ci kaw. Boo defee mu indi la trois notification, boo defee nga bës bi ci kaw. Te boo bësee bi ci kaw, daal ngay abonné ci Makka TV bu bees bi. Soo paree nga j'aime, partagé mbokk yëpp, Facebook, WhatsApp, Instagram, ngir ñëpp mën di jot ci vidéo yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.